Ñu dem ba Poroxaan, am na daal kàddu yu am solo yoo xam ni Sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan lañ koy wax. Nee na daal ci li mu fekk ci màggal ak li mu dem ci màggal yëpp, c'est la première fois nag màggal gu mel nii ñu gis ko fa ci wàllum disposition wu état ay yi mu fa jël. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Dimbali nañu fa lillahi alhamd, jiite nañ fi màggal yu baree bari. Am na lu bari luñ ci xam doonte suñ xel guddut. Waaye yéen ci fekk yëpp gisuñu ci boo xam ne bii moo gën a sotti bii nu nekk te àggagut. Li tax nag suñu wax mënu cee gudd mooy loo tàmbali te àggaleegu ko, àggaleegoo ko, nettali ko da lay jafe, mbaa boo ko nettalee da nga ci dese dara. Ginnaaw màggal gi jeexagul, mënagunoo wax lépp, waaye li nu xam te fekke ko te mu am solo mooy waajtaay bi ak it loo moom mën nañ koo wax.
Voilà, mi ngi noonu di féliciter Jean Baptiste Tine, macha Allah. Sénégalais yu bare bare am nañu gàcca ci jëmmam ji, ndax am nañu ne woon li tax ñu tànn ko def ko ministre de l'intérieur, dafa am lu état bi bëgg a def ci màggale gàmm yi moo tax ñu jël ko, mais bi mu ñëwee dafa décevoir loolu. Kon boog merci beaucoup, félicitations monsieur le ministre Jean Baptiste Tine. Assane, kaddu yi la ñu nangoo ca Poroxaan daal, kon ñu jàpp ne état bi am na ay dispositions yu am solo yu mu jël ginnaaw bi mu xamee ni mbooloo nga fay daje, mu def li ko état war. Kilifa yi sant nañ.
Waaw, am na solo son yi bu état bi moom lim daan def rek la def si li ñu gis, ndax xam nga ni kilifa yi moom naka jekk noonu nañu def màggal gu ñëw ñu ne li fi gis, liñ fi gis mosuñu koo gis. Yaakaar naa ni loolu yàgg naa dañ daan lim sax, waaye gis nga fi mu nekk nii liñ fa def, bu fekkoon ni disposition la comme ça police ak gendarmerie ak sapeur ñu dem Poroxaan, yàgg nañ faa gis loola. Loolu lépp moom day daal di mat. Bu dee ay berndeet, yaakaar naa ne ña fa nekk ñëpp dañuy bernde. Xam naa ni kon li tax sëriñ bi wax ni ñi fi ñëw nii xaj na koor ya fa tase wala kilifa ya fa dem siyaara ji wala leneen loo xamante ni ñun mënut a egg si ñun. Waaye daal na ko nit ñi daan defee rek, ni ko président yi daan defee, noonu lañ ko daan defee. Ndax Poroxaan ju jot, wax dëgg Yàlla, mosoo dégg ñu ni Poroxaan am na sax ñu ne diw dañ faa sàcc téléphone am. Mosoo dégg ñu ni Poroxaan jàll na ñu ni nangam nangam, lépp dañ ko daan teg si yoon ba ren jii. Te sëñ bi dégg nga mu ni lii fi li fi amagun tegu na si yoon waaye àggagut. Ña ko teg si yoon nag mooy ña nga xamante ni ñoo déplacé wu dem Poroxaan. Bañ àggee ñoom ñoo organisé wu seen bopp, xam li leen yëkkati, ñu tegu si yoon. La nga xamante ni nag jëflante na ko président bi wala Jean Baptiste Tine jox na leen ko wala def na ko ni lii kat président ko def, loola moom mu président la. Waaye daal wax dëgg Yàlla, li ñu gis ci Poroxaan ren sant nañ ci Yàlla comme li ñu daan gis ci Poroxaan. Poroxaan moom mus sa jàll bañ am naqar, lépp lu fa mas a am rek.
Loolu nag Assane, ki ñu dénk, ndax yow yaa ni ma kii di wax. Sëñ Muntaxa
Poroxaan, waaw. Waaw, kàddoom lay wax, waaw.
Waaw, ci kàddoom. Léegi moom bu ñëwee daan ni lii ma gis, musuma koo gis, musu fee am ci li ma dala màggal si lépp. Yow waa diglu rek Assane ma àggale. Léegi yow nga ni.
Boo ko joxee danaan am na solo, waaye Mën naa dugg ba ñàkkal wax.
waaw, da ci dugal ay affaire. Waaw.
Dégg nga ko.
Moom nee na la li fi am musu faa am.
kii laaj
Yow nga ni la fa daan am daaw ak daaw jéeg yëpp ak lii yëpp benn la. Yow loolu nga wax.
La sëñ bi nee na àggagut, nee na li fi amagun nii ay àggagut, bu àggee mën naa ñu kii.
Àggagul.
Waaw, maa ngi jeexagutoon. Gars yi mën nañu, sëñ mën naa daan discours rek sabati si ñibbi, ñëpp ñibbi, policier ak ñëpp ñibbi.
Léegi lu tax doyloo woo wax ji kon li mu wax?
Déet, doy
Léegi lu tax nga bëgg ci kanam wax ji lu ñaaw?
Kontaan si kay laa def lool, ndax wax dëgg Yàlla li sargal ñu fa teew la. Xam nga ay kilifa toog nga sargal leen, xamal leen lii fi am nii, macha Allah. Xam nga ay kilifa yi diine yëpp moom noonu lañu màggal gu jot bu nit ñëwee dinañ ko sargal, sant, gërëm. Loolu moom pour sargal la, pour ñu gën a encourager pour déwén ñu gën a góorgóorlu ba fi ñu tegoon seen tànk ñu teg ko fa. Xam naa li ma siy dolli rek mooy ki nga xamante ni moom lañ faloon ci wàllum diine, kooku dañ koo folli wala?
Kan la?
Kii am na kuñ jëloon ni moom lañ fal léegi mu luy dox si wàllum diine, kër diine yeeg màggal yeeg gàmm yeeg yooyu.
Kan la?
Man bañ ko falee ba léegi man gisaguma benn acte bu mu def.
Kan?
Mooy kiñ faloon rek mu yore wàllum diine bi.
Waaw, kan la? Da nga koy tudd.
Kii waaye dama koy fàtte. Tam te naan jàng kokki la jànge ci ñoom sëriñ boobu. Ñoom Djim Dramé daa bàyyee.
Yow Djim Dramé nga Mais yow Jim da ngaa xam luñ ko falee.
Loolu lañ ko faloon.
Lan mooy lan?
Moo yor diggante tarixa yeeg gouvernement.
Li diggante tarixa lan mooy rôle am?
Mooy bis yi ma da ngay dégg ñaan.
Non, kon yow xamoo kon xamoo liñ ko fal de.
Bu fekkee waaw, kon Ma ne
Kon xamoo liñ ko fal
xam ñu fal bisu diine. Man musuma gis bisu diine Djim Dramé bi ñu ko falee léegi bisu diine bu mu taxaw.
Assane, état dafa am ay relation yu mu soxla digganteem ak kër kilifa diine lu soxlawul sax.
Loolu kay saa batin si mii moo koy def.
Déedéet, xaaral ma wax la rek Assane.
Saa batin si mii mooy dem ci xew-xew yi diine yëpp.
Assane Lii Assane, màggal gu mas a am ministre de l'intérieur ñaare wala délégation état day dem. Jim nag li ko état soxla mën naa bañ a joteeg dara programme.
Waaw, kon lañ ñu wax liñ ko fale ñu xam.
Waaw, mais loolu kay ma nga ca.
Déedéet, ñun gisaguñ ko si lenn si Man la président maag moom a si bokk yam, Djim Dramé mi gisaguñ ko si genn.
Yow yaa koy gis wala président moo koy gis? Mais Assane, tey lu mu demee nii?
Dañoo war a dem si bisi diine yi wala ñu xaar li ñu ko fale, mais mënuñu laa fal.
Te nii la fi defoon nag di rafetlu ay waxi jàmbur.
Non, non, non. Dafa ndànk rek.
Dugal ci yu ñaaw ba ma jógee siin.
Mënuñu laa fal, mënuñu laa fal ni kii moo fiy représenté diggante tarixa yeeg kii, te gisuñu la si benn tarixa nga taxaw, gisuñu la si benn màggal nga taxaw, wala bala président di dem ba nga ànd ak moom.
Alaaji, est-ce que xam nga ne
Bu fekkee ne dafa jëlagut koor, ñun ñu jëlagut koor jim ñu xam ñu jëlagut koor.
Waaw, d'accord. Léegi yow Assane, xam nga man fii laa démarré, nga génnaat ci dem ci jim. Ñu fàttaliwaat Sénégalais yi.
Déet, maa ngi si programme ngi nii.
Waa diglu rek, diglu rek, diglu rek, diglu rek Alaaji, ñu fàttaliwaat ñi
Ay, bul ma jox ñaata moom kay
Ah?
seetaan.
pare naa ci ay wax.
Nga
Waaw, diglu rek,
Bul ma joxoñ de.
ne ah?
diglu rek, diglu rek.
Man maa ngi si programme màggal yi.
Waa léegi Alaaji Moodu, ma fàttaliwaat kii seetaan te duñu def.
Programme màggal yow boo programme génn naa ci ma.
Sujet bi sujet bi du sujet Jim Dramé. Sujet bi mooy discours bii ñu yëkkati ci Poroxaan.
Du si jim.
Assane nag ginnaaw bi mu ko rafetlu dugal na ci ay yëf. Xam nga fii lañ ko joxoon ab sujet Alaaji, diglu rek.
Musul rafetlu dara day
Xam nga fii lañ ko joxoon ab sujet bu jógee kër kilifa diine, mu rafetlu ko wax ca lam cee wax. Ba ma ne cëpp Sénégal dama doon fay ak lakk, mooy sujet bi fi jaaroon. Mu yónnee ma naan Jóob man xoola boo xoolee da ba may commencé dama ni ñu ngi koy jaajëfal di rafetlu wax ji, mais bi mu rafetloo wax ji lu ñaaw li mu wax ci biir moo waral waa kër gi attaqué ko.
Waaw, man day rafetlu de. Waaw, man du ma wax lu ñaaw. Man du ma wax lu ñaaw.
Léegi kon lu tax ñu lay attaqué yi ngay dugal ci biir Assane, gaa yi xam nañ ko.
Dara lu ñaaw du ma ko wax, lu rafet rek. Ku am sab gis-gis nag mënu ma ci dara. Mënu ma, non, mënu maa dem si gis-gisu kenn di naan ko nii nii gisee ko nii gisee ko nii, dama lay bàyyi rek, yaay windeelu ba gisee ko gisin mu rafet.
Ah yow kilifa gi bu ne lii fi am mus am.
Mais boo yoree xel mu ñaaw, xel mu ñaaw, gisin mu ñaaw ngay moo ku yor xel mu ñaaw moom loo wax mu ñaawal ko, waaye ku yor xel mu rafet loo wax mu rafetlu ko.
Non non, xel mu ñaaw wax ju ñaaw.
Man noonu laay def, damay rafetlu rafetlu rek.
Waaye léegi lan moo tax kon kii wax wax ju rafet, yow nga am xel mu ñaawam ni la fi daan jaar yëpp benn la?
Déet, màggal dama ni la màggal, xam nga bu fekkee ni màggalu daaw ak gu ren benn lañ, kon yokkute amul.
Waaw,
Màggal gu ñëw da geneen gës a topp da ko war a dàq. Ni nii gu ren gi gu déwén da ko war a dàq.
mais waxooloo bi nga ñëwee da nga ne yëpp benn la, yow da nga ne yëpp benn la.
Waaw, yëpp benn la, mais day ante oho soyim man.
Ah mais noo mën a waxee yëpp benn la ba pare ni yokkute daa war a am? Waaw mais non, man noo mën a waxee ni léegi yëpp benn la ba pare ni yokkute daa war a am?
Waaw, benn day am ba pare nga doog a indi yokkute. Il faut nga ni benn ba pare ni yokkute. Màggal gu ren gii gu 2024 gi gu 2025 gi si kàttanu Yàlla 2026 a koy dàq, gu 2026 2027 a koy dàq. Boo xoolee 1960 1900 dafa nànk rek 1980 1983 Poroxaan ak 1987 Poroxaan ak mille ak 2024 Poroxaan bokkuñu.
Baax na. Assane di waat. Waaw Assane, Moodu nag, Moodu xanaa nekkatoo fii.
Hélas ngi nii sama ba li ma xam na ko yàgg na day dégg Poroxaan.
Affaire ba xam naa affaire ba dafa dañ lim doon bës mu naan pimp.
Non waaw Moodu affaire bi dafa deñ wala Moodu bu fekkee Assane dafa am lu muy joxe doog a yéeg léegi moo tax ngeen supprimer affaire bi ngeen wax ko.
Dafa dañ
Ah
affaire bi gars yi commencé nañ ko parce que benn waay waa ji ñëw na fi ne
Joxe hélas.
non, pourtant man Assane li ma ko non, man li ma ko joxoon, man li ma ko joxoon sax xamatuma ko.
ana li ñuy bës bu Assane saaraane.
Man sujet bi ma ko joxoon sax barke Yàlla day dem ba dama man Assane lu ma ko jox. Ah billaay Assane dafay dal de, des fois nii il faut ma am repère ci téléphone bu Assane pare nii automatiquement mënu ma laa jox ndax jaxase bagage
Joxe hélas.
yi. Jégglu bu baax a baax. Alaaji, kilifa gi de dafa wax waxu maandute ci li ma gis.
Waaw.
Muy ginnaaw bi mu waxee da rafetlu, dañuy wax dëgg Yàlla ci li amagum musu fee am. Ginnaaw bi kilifa yépp toogee, moom mi doon wax nag mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan. Yaakaar naa ci kàddu sëriñ bi la doon waxee.
Waaw, mu nekk kàddu yoo xamante ne bi kàddu yu am solo la. Kàddu yi lan moo waral kàddu yi jóg? Kàddu yi mu wax. Xam nga kàddu yi
Délégation bi.
kàddu la loo xamante ni dama jàpp ni dafa am lu waral kàddu yi jóg. Yeah. Xamaguma de. Parce que dafa am, xam nga nguur gi nguur la goo xamante ni laataan muy dikk dafa am lu fi xew.
Waaye
Maanaam nit ñi dañu waroon ci kër diine yi ne leen ñii de fonkuñu diine, respecté wuñu ko, taxaw nañ temm sax ngir dakkal lii nga xamante ni bii mi ngi am.
ba looloo waroon ñu ni loolu moo tax sax ñu fal Jean Baptiste Tine.
Waaw, waaw. Ñu dellu sax wax yeneen wax yoo xam ne xam nga yooyu journaliste bi ko doon wax, xam nga moom dafa xamut dara ci lu gaar gi di riir, moo tax mu wax wax yooyu.
Way
Moo tax pareen saay ñenn ñi mën nañoo taal réew.
way
Ay yenn wax yu garaaw la ñuy wax, wax la yoo xamante ni wax yu garaaw la. Comprendre nga? Yooyu nekk loo xamante ni bii tey dañ ko doon wax. Léegi nag gis nga saa yu kii ñëwee, maanaam da nga leen di xool xoolinu ñii leen doon wax li ñu xool lan la ñuy jëf. Moo tax sax pareen saa yi li ñuy jëf da nga koy mën a gis. Parce que lu tax sa xel day nekkaale ca lañ la waxoon ci ñii.
Pareen saa yi mën nañ jëf sax moins. Mais day rëy ci yow. Xam nga lu tax muy rëy? C'est parce que danga ko dul woon séentu. Ci ne ñii kat, parce que dañ lay yàqaloon deru ñi nga xamante ni bi ñooy gouvernement bi.
Mooy ñi fi toog. Waay waay.
Xam nga tey président Diomaye dem def li nga xamante ni bi moom la war a def. Bu yéem nit ñi. Ah, c'est parce que nit ña muy yéem mooy ñi nga xam ni loolu toqoon ci seen nopp, amoon nañ ci jiixi jaaxa. Ñaan ndeysaan, xoolal, gis nga ko ni mu def. Gis nga président ni mu def. Laay lay ñi ngi ak liñ doon wax yépp. Maanaam kon jiixi ñooñu xawoon nañoo indi ci sam xel ak jiixi jaaxa ndax lii dëgg la wala du dëgg. Xam nga waa jooju wax ne président, xam nga nit taxaw na daal ne président Diomaye mii da koo xam. Daal ne ñi ngi ko tuddee woon Sëriñ
Sëñ Basiiru.
Sëñ Basiiru.
Mu lànk daal ne nañ ko tuddee.
Waaw, mbokk waa ji.
Xam nga loolu kenn mësu koo gis.
Mbokk waa ji la.
Xam nga loolu kenn mësu koo gis.
Waaw.
Taxaw wax ko.
Waaw.
Fen fen wu tooy xapp ci penc bi.
Wallaay wallaay. Seet.
Ah.
Non, boobu nag dañoo doon diabolisation
Xoolal nit ñi fi ñu yee fi ñu nekkoon.
Boobu alaaji campagne de diabolisation la.
yooyu Voilà, campagne de diabolisation boobu nag bul jàpp ni moo tax tey jii kilifa yi bu ñu toogee gis ñii ak ni ñuy doxalee. Gis ni façon doxalin bi sax gën naa sell que ñi nga xam ne bi ñoo ñëwoon ñoom ci lañ waaw, niñ daan doxalee.
ñoom lañ ñëwoon ñooy murit Waaw.
Gis ni ci biir seen ab doxalin ak taalibe gu mat sëkk lañ ciy gis. Comprendre nga, ak woyof. Tey ñu yëg ni ñii defuñu lii ngir politiser leen. Mais maanaam dañuy gën a am mbégte, maanaam dañuy gën a yéemu ci jëf jooju.
Arabi Ñas waxoon na ko Kaolack, nee na waxuñ ñu woon loolu.
Waxuñ ñu woon lii.
Waaw.
Waaw, c'est parce que nag peut-être yow diabolisation bi mënoon na laa bañ a impressionné. Parce que comprendre woon nga. Mais am na ñoo xam ni yeggoon na ci ñoom foo xamante ni fii dëgg la woon ci ñoom. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey jàppoon nañ ni xale yi jóg bi ñuy jóg dem di ko voter li nguur gi ñu ngi ci erreur.
Dëgg la.
Parce que koo xam ni doo tàggoog di déglu ku mel ni Moustapha Diakhaté mu di la wax.
Waaw.
Comprendre nga. Maanaam li ngay mën a jàpp mooy ñii ma gis ay nit ñu doy waar lañ.
Waay, dëgg la.
Léegi nag ñi ngi commencé di découvrir dëgg-dëgg ñan ñooy ñii.
Waay.
Loolu ñuy découvrir nag moo tax ñuy yëg ni liñ leen doon wax yépp dara du ci dëgg. Moo tax lu ñuy def day kawe.
Maanaam ñee foogoon nañu bu ñu jëlee malet ab saak def ci xaalis ni am leen rek pour ñoom mat na.
Waaw. Waaw, xam nga pareen saay son bu nit mën na la jox xaay, mën naa ñëw yëkkati junni jox la. Assane ñëw yëkkati million jox joxee la ko nen. Nga naw sama bos bu Assane soof la.
Waay waay waay, dëgg la.
Parce que lan moo tax façon bi? Parce que nit am na nu mu lay joxee yëf. Maanaam da ngay xam ni kii lii mu lay jox nii sax jaru ko.
Waay, dëgg la.
Parce que am na joxin yoo xamante ni bi kii léeg-léeg nit jox la loo xamante ni bii du doon dara, mais nga naw ko. Dama mës a déglu Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin mu nettali benn waay, mu ne waa ji daf ko joxoon 15 000. Waa ji fu mu toogee di ko wax. Nee na mu ne ko loolu bul ko waxati. 3000, mu ne ko 3000 yooyu nga ma jox ci fi nga ma ko joxee ci ëllëg sa buñ ma joxoon million 3000 yooyu ma ko gënal.
Allahu akbar.
Comprendre nga? Parce que fi mu ko fekkoon la.
Te
Te jox na ko te calculé wut sax. Mais moom loolu mi ngi rëy ci moom, rëy goo xamante ni gi kenn mënu laa wax nu mu toll.
Waaw. Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yëf yi.
Dëgg la.
Il faut parfois moo tax sëriñ si fi mu toll nii ñoom ñëpp dañuy gën a découvrir ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu fal.
Ñu leen doon wax.
Te saa yu ñu leen gën a découvrir rek gis ni ñii ñu découvrir de, xam nga pareen saa yi da nga daan gis ñoo xamante ni bi ba ñu waree dem Touba la ñuy jéem a mokkal ñaari xasaayit, moo tax it bu ñu demee damm bayit yi.
Waaw, rajaatu jaaroon na fi.
C'est parce que dañuy caaxaane ay rajaatoog lu ne ñu ci dugg.
Rajaatu xatmil. Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Mais yow ñii buñ ñëwee, même bu fekkee ne jël nañu aay di ko wax di nga wala ak xasaay xasida di nga wax, di nga xam ne ñii lii lu ñu yàgg a nafar la. Nekkul ni tey dañoo bàyyi ba bésub tey bii rek ñu ñëw ngir politiquer ko. Yooyu yëpp ay mbégte lay doon ak bànneex.
Wallaay wallaay.
Waaw. Di féliciter aussi Mbacké Sylla.
Macha allah.
Gis nañ ko vraiment présentation bu am solo bi nga xam ni def na ko.
Oustaz Mbacke.
Jëmale ko ci ministre de l'intérieur ni mu ko présenté. Nekk na présentation bu am solo. Te it li muy wax nekkul rek wax joo xamante ni wax ju ñu gisut la.
Juñ gisut la.
Luñ gis la.
Maanaam Sosu kereelu ko pour tagg ko.
Déedéet.
Maanaam boo xoolee général Tine, da ngay gis qualité yi Mbàkke doon wax, da nga koy gis ci moom. Donc loolu dafa am solo.
Waay, macha Allah.